Sëriñ bi dañu sëkk tey ëllëg. Kon nag nañ ko fas yéene liggéey.
Mbokk yi, ni ñu koy defee rek ci di bokk di nafaraat ak bokk di fàttaliku lenn ci bind yi nga xam ne moom la lislaam jàngal. Ñu toll nag ci jamono joo xam ne am na lum tollool loo xam ne warees na ko mën a nafaraat, warees na ko mën a fàttalikuwaat, ndax dafa bokk ci ponk yi gën a rëy ci lislaam, muy asaka. Ñu waxtaane woon ajuma ji weesu am solo gi mu am solo ak itam kan mu war a génne asaka. Tey jii nag ñu war a waxtaanee lan la ñuy génne ci lan la ñuy génne asaka ak itam kañ lañ koy génne ci loolee. Loolu lañ bëgg a waxtaanee tey. Li nga xam ne nag ñu moom la ñuy fàttalikuwaat ba tey mooy xam ne bi nga xamee ne suñ borom dañoo wax ne seeni alal ak seen jëmm moom ngeen ma jox, féet jox ma lépp, nangule ma ko, ba tax na la ma leen di faye ëllëg mooy àjjana. Ñu xam ne ba mu waxee ne anfusahum, loola jëmm ji da ciy dugg, xel mi dugg ci, waaye amwaalahum da koo ber. Mu mel ni kon alal moom dafa doon jëm loo xam ne nit ki bala koo am faw dana yëngatu soog ko mën a am, doonut lu ko jege. Waaye bu dee jëmm ji ak xel mi lu ko jege la, doonut lu mu jéggaani fenn. Ba tax na nag alal ji nga xam ne dañ koy jéggaani faw dafa doon loo xam ne dana rëy, dafa rëy ci biir xolub doomu aadama. Ba tax na buñ xoolee pay gam ca def itam, loola lay wone ne xam na ne lu rëy ci doomu aadama la. Kon nag warees naa gën a xiirtal ci doomu aadama, warees naa gën a xiirtal doomu aadama ci ngir lu tax mu war a génne alal jooju nga xam ne rëy na ci xolom. Loola nag moo tax ba suñ boroom won ne boo defee benn ci, boo joxee benn dërëm ci sa alal ji nga xam ne da ngaa yëngutu soog koo amee, dafa mel ni da ngaa joxe benn dërëm mu jural la 700 dërëm. Mu mel ni benn dërëm ngay joxe mu jural la 700 dërëm. Kon loolee doon lu am solo. Te yeneen jëf yi dañoo wax ne man jaa bil hasanati falahu ashru amsaliha. Yeneen jëf yi day yi nga xam ne jëmm koy taxawe wala xel day ànd ak jëmm def ko, te xam nañ ne xel waxtu wu ne xel moom du mënta ñàkk, day ànd ak jëmm di ànd ak alal. Moom ñaar yëpp mooy ànd ak xel ma ngay la ngay defe sa jëmm, bu àndut ak sam xel, muy àndut ak nga xam li nga xam nga moom ngay def ak nan nga koy defee, du tax jëf ji mën a doon luy nangu. Bu doonee alal itam boo ko dee joxe te joxin wa teguwut yi nga xam li tax nga koy joxe, xamoo itam nan nga ko war a joxe, du tax jëf ja doon lu am solo. Kon mu mel ni xel moom mooy li nga xam ne mooy ànd ak jëmm di ànd ak alal. Waaye ñaar tax na nag xel doon kon lu am solo loo xam ne lu mat a bàyyi xel la, ndax lu rëy lu suñ borom rëyal la, ndax xam ne bokk na ci li gën a rëy ci doomu aadama, ndax lépp lu doomu aadama def bu àndut ak xel jëf ja du doon mel na mu war a mel. Asaka moomu nga xam ne nag moom la ñu waxtaane woon te xam ne farata la ci faratay ba da ponk la ci ponk lislaam yi juróom. Xamoon itam ne kan la war mooy ab jullit boo xam ne gor la. Gor gi nag mën nañ ko firee ci jamono jii ñu toll ne mooy nga moom la nga xam ne mooy alal ja nga tiim, na doon loo xam ne yaa ko moom moomul gu wér. Waaye alal lu mu bari bari tam doonut loo moo ne moom itam asaka du la ca war, ndax moomoo ko. La nga moom la asakal di war, waaye la nga moomut asaka waru la ca. Kon mu mel ni ko loolee nag ñu bëgg asaka joojee nga xam ne moom la ñuy génne te di ko génne ci alal, nañ xam alal ci yan alal lañ koy génne. Ci yan alal lañ koy génnee mooy dañ koy génnee ci wurus. Wurus wii nga xam ne moom lañ baaxoo xam muy wi ñuy takk, loolu dañ ciy génne asaka. Xaalisu gàll bii nga xam ne itam dañ koy takk, moom itam dañ ciy génne asaka. Meññet la nga bay itam da nga ciy génne asaka. La nga xam ne da nga koo jëmbat muy ay garab yoo xam ne dafa day am meññet itam da nga ciy génne asaka. Li nga xam ne itam mooy marchandise mu nga yor di ci yaxantu, moom it da nga ciy yor a génne asaka. Ak itam jur gi nga xam ne da nga koy yar di ko bàyyi muy boy di wuti lu mu lekk, yooyu itam asaka da ciy génn. Kon buñ bëggee xam yi asaka di génn mooy ci urus lay génn, ak xaalisu gal, ak mbay mooy bay, ak garab yoo saxal di ko di tam am meññet, ak sa marchandise mi nga xam ne moom nga yor, ak jur gi nga xam ne moom nga yor ci sa kër. Yooyu yëpp yi nag asaka da ciy war. Waaye nag day am fu muy àgg asaka soog caa war. Lan moom la, fan la wurus di àgg asaka soog cee war, ak fan la xaalisu gal di àgg asaka soog cee war, ak fan la.
Maanaam mbay di ak asaka soog cee war, ak fan la meññet garab yi nga xam ne moom da nga koo jëmbat te muy génne meññet, fan lay àgg itam asaka soog cee war, ak sa marchandise mi nga yor fan lay àgg asaka soog cee war, ak jur gi nga yor itam fan lay àgg asaka soog cee war. Kon yooyu mooy yi nga xam ne moom xam nañ li asaka di génn, ñu bëgg xam itam nag fan lay àgg asaka soog saa génn. Bu dee wurus fa muy àgg mooy faw da ngay am 20 dinar. Loola nag buñ ko xoolee ci jamonoy tey yi mooy tolloog 85 grammes ci wurus, boo ko yoree asaka da cay daal di war. Loolu la nga ciy génne nag mooy genn wàllu dinaar, moom nga ciy génne ci boo amee 40, boo amee 20 dinaar yooyu, benn genn wàllu dinaar nga ciy génne, wala 2,5% nga ciy génne. Nga loolu benn ñaar yooyu bu la ci neex mën nga koo xool génne ko ci isuroon, maanaam génne ci genn wàllu dinaar. Bu la neexee itam nga génne ci 2,5% ci loolee nga xam moom nga am ci wurus. Bu dee xaalis muy xaalisu gal bi bal gal bi itam kan la ci asaka ji di war, mooy faw da ngay am lu tolloog 5 awaaq. Loola nag bañ ko xoolee ci jamono jii ñu toll mooy tolloog 585 95 grammes. Loolu nag moom it li nga ci ni nga génnee woon ci asaka, ni nga génnee woon asaka ci wurus ci génne ci 2,5% moom nga ciy génne moom itam. Léegi nag mu mel ni am na beneen bu des, mooy xaalis bi nga xam ne moom la ñuy yor di ko jëfandikoo, muy ay kayit wala muy weccet. Boobu kañ lañ ciy génne asaka ak noo koy génnee? Kañ nga ciy génne asaka mooy moom xaalis boobee nga yor da nga koy natt ci or wala nga natt ko ci gramme. Boo yoree xaalis boo xam ne wóor nga ne mën nga cee jënd 85 grammes yi or, wala nga mën cee génn, wala nga mën cee jënd 595 grammes xaalis, asaka daal na ci war. Bu ko defee nag loolee booy génnee asaka ji itam da nga koy génnee ni nga génnee woon ci wurus, muy génnee 2,5% moom nga ciy génne. Bu ko defee nag mu dee marchandise bi nga xam ne moom nga yor itam di ko jaay, saa yoo at mi jotee noonu ngay xoolee moom itam la nga yor. Bu fekkee ne tolloo naag 85 grammes ci or wala mu tolloog 595 grammes ci xaalis gal, nga daal di xam ne kon loolu war nga caa génne asaka, nga génnee ko ni nga génnee woon asaka ci xaalis bi wala ni nga génnee woon asaka ci or bi, muy 2,5%. Bu fekkee ne nag day jur gi nga xam ne moom nga yor, moo xam muy xar wala muy bëy, bala la ca asakay war faw da ngay am 40 xar wala nga am 40 bëy soog a génnee asaka. Bu fekkee ne da ngaa yor ay nag itam, kañ la ci asaka di war? Mooy bala nga cee génnee asaka faw day am da nga cee am 30 nag soog a génne asaka. Bu dee bëy, bu fekkee ne gileem la, bala nga caa génne asaka day fekk ne am nga lu mat juróomi gileem. Kon loolu mooy li nga xam ne ni mooy yi ñu war a génne asaka, ak itam nan lañ koy génnee. Mu des nag wax ba nga koy génne nag dafa am loo xam ne ba mu tolloo ci war a génn am na ay sart yuñ la wax ne yii bu li feeg nekku fa wala amagul na nga xam ne ah génne asaka waragu la. Waaye bu fa sart yooyee nekkee nag génne asaka day daal di war. Nan lay doone mooy boo yoree xaalis, doonte xaalis boo xam ne warees na caa génne asaka la, waaye da ngaa am ay farata yoo xam ne ci sa jëmm la aju te muntu ñàkk ci yow, ndax da ngaa war a joxe dépense, wala da ngaa war a fay luyaas, wala da ngaa war a jënd mbubb moo xam ne muntu ñàkk moo nga sol ko ngir sutural sa bopp. Loola duñ la wax ne war ngaa génne asaka. Da ngay jiital lekk googee nga war a jënd, wala nga jiital mbubb moomee nga war a jënd, wala dëkkukaay boobee nga dëkk moom ngay jiital. Boo fayee yooye ba pare, wala boo fajee aajo yooye ci yooyu ba noppi, te la ca desaat ba tey mosaat asaka, nga daal di xam ne kon asaka daal dinay war a génn. Ñaareel bi itam mooy la nga yor faw day doon loo xam ne toog na ci yow lu mat at mu sëkk, at mu mat sëkk. Bu fekkoon ne yoroon nga ko mu mat asaka ci ta ba nga xam ne at maa ngi des na 2 weer wala 3 weer mu wàññi ko, mënta tut asaka, na nga xam ne kon duñ la wax ne asaka batoon na ca jamono jee, kon nag da nga ko war a génne. Déedéet, li ñu lay wax mooy léegi da ngay tàmbaliwaat xam ne asaka ji kon comme at mi matagut te wàññiku na, damay xaar ba at mi dellusiwaat, maanaam ba Maanaam fi asaka ji matee ba këram muy dellusiwaat rek, foofu lañ lay waxee génneel asaka. Waaye saa yu manqué rek, na nga xam ne doonte matoon na ci yoonu njëkk itam, du tax ñu wax ne génneel asaka. Kon waaye nag sart boobu nag ñu la wax ne faw da ngay génne asaka ci faw day mat at ci yow nga soog koo génne. Loolu ñu ngi la koy waxee ci yeneen yi nga xam ne moom jiitu woon, muy urus bi wala xaalis bi wala jur gi wala marchandise bi. Waaye bu dee li nga xam ne da nga koo bay wala da nga koo jëmbat, loola mu doon muy génne meññet, na nga xam ne loola duñ la ci wax am at. Moom saa yow wattee meññet ma, da nga caa war a génne asaka. Boo dee ba da ngay bay itam, saa yow góobee nag caa war a génne asaka. Kon loolu mooy li nga xam ne moo ci wuute, moom la wuuteeg yeneen yi ci des. Yii moom saa yoo watee garab yi da ngaa war a génne asaka. Bu dee da ngay bay itam, saa yoo góobee da nga war a génne mbay ma. Loolu nag moo tax ñu wax ne asaka moomu nag, képp koo xam ne war na la, war ngaa góorgóorlu sa kemt lay kattan ci génne ko ci génnin wu gaaw, ci bañ ko nekk di ko yeexe. Ndax man yeexe googee mën naa laa jural asaka ja wàññiku, mën naa tax itam sax far ba doo génne asaka. Te loolu asaka saa yi la waree tam at mi mat, da nga ko war a daal di génne. Loolu nag li tax ñu wax ko mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci wax joo ci loo xam ne yon man Sayyidina Aysa moo na ko nettali, dafa wax ne alal joo xam ne asaka war na caa génn ba noppi ñu téye ko, nee na alal joojee nañ xam ne asaka ji ci nekk dana ko alak, maanaam dana tax nga ñàkk alal ja. Te loolu yaakaar naa kuy wut ku nekk li ngay ñaan suñ borom mooy la nga yor di gën di yokk, waaye ñaanoo mu gën muy wàññiku. Loolu nag kon moo tax ba génnee asaka doon loo xam ne lu war la saa yi la waree. Bu fekkee ne amoo benn ngant bu tee nga mën koo génne, da nga koo daal di war a génne ci asa ca saasa, ndax waxi Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ji. Ñu ñaan nag ginnaaw loolu nag, ñu ñaan suñ borom mi nga xam ne mooy borom kàttan te mooy borom sañ te mooy borom man-man. Sénégal gi yàlla nañu suñ borom gën di ñu fi defal jàmm, gën di ñu fi defal ak déggoo, ba li nga xam ne mooy tax ñu mën a dund dundin wu rafet, muy jàmm ak déggoo, ñu dund ci dundin wu rafet, mën a ànde ni ñu war a ànde, doxe ni ñu war a doxe, ndax jàmm ak déggoo rek mooy tax ñu mën a am loolu. Kon nag yàlla nañu ko suñu borom defal. Di ñaan suñu borom yu itam, moom mi nga xam ne mooy borom kàttan te mooy borom man te mooy borom sañ-sañ, Cheikh Mamadou Mountakha mi nga xam ne moom fi nekkal Sëriñ Touba, te xam nañ ne dara du itteem lu dul lislaam ak doomu aadama yi, yàlla ko suñu borom gën a kàttanal, gën koo wëral, gën koo yàggal, ba lim yéenee def ci lislaam mu def ko ci defin kawe jot, te ànd koog moom te daje ci ngërëm suñu borom. Képp koo xam ne itam lislaam mooy sab tool, yàlla na la suñu borom gën a dëgëral, gën laa kàttanal, gën laa manal, ba la nga yéenee def ci lislaam nga def ko ci defin kawe sa njort, te ànd koog ñi nga ko war a àndal, te daje ci ngërëm suñu borom. Loolu suñu borom mën na ko, jàpp na ko, yàlla nañ ko defal. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li sa'iril muslimina fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Rabbana innana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rasada. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Wa sallu ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kama amarakumullahu subhanahu bi nafsihi bi amrihi wa bada bi nafsihi summa al malaika summa al mu'minuna kulluhum. Allahumma ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa sabbit aqdamana wansurna ala alqawmi alkafirin. Wa sallu ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sëriñ bi dañu sëkk tey ëllëg. Kon nag nañ ko fas yéene liggéey.